بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم وبارك. حمدا لمن أورثنا الكتاب حتى به عنا نفى العتاب. حمدا لمن أورثنا الكتاب حتى به عنا نفى العتاب. مصليا على وسيلتي له خير الورى الذي أرائي قيله. هذا وإني للذي يكفي الضرر عني توسلت بأسماء السور، فقلت راجيا قبول نظمي وأن أكون طاهرا من وصمي.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallam wa barak. Hamdan liman awrasana kitaaba hatta bi ya'na fala taaba. Musallan ala wasila lahu xayri wala wara alladi urahi xilahu wa ashraf fuadi wa tu'azim fathi fii naafila min xaq shahri. Bokk teen yi ñuy seetaan seen télévision Lamp Fall TV. Dellusi nañ fas yéene leen jotaay bi ñu baaxaani mi seen émission bi Islaahu Daarayni. Te ngeen baax ci ànd ak seen mbokk moom Balla Mbacke Mokhtar. Ñu nuyu ñëpp, di saar ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di balu àq ñëpp, di balu àq ñëpp, ñu waxtaan bu nu jégal. Bokk gi ni ngeen ko xamee ci jotaay bi weesu ba tey noo ngi woon ci tomb bi ñuy wax duruus fiqhiya. Te fiq mooy xam-xam bi jàngale naka la ñuy jaamu Yàlla, naka ñuy jëflee ci suñu biir. Ñu nekkoon ci nag naka ñuy jaamu Yàlla mooy xibaada yi, te loolu la ci jiitu yépp muy julli. Te julli la koy laytaay di at taxaara. Taxaara nag muy jàpp ak sangu ak tiim ak yu demee noonu. Mel ne jotaay bi weesu ñu ngi doon waxtaane lu aju ci cangaay, li ñuy wax te cangaay farata, nga xam ni ay mbir la yoo xam ne bu gaaree ab jullit mu kàllaf day am ay jëf yu ñu koy tere yoo xam ne sëñu koo def lu daa sangu ci ak anam gu ñu ne sangoo noonu. Mu mel ni waxtaane woon nañ tam yi nga xam ni moom la ñuy aaye ku amee janaba ci jotaay mujj bi, te mooy dugg jàkkaak jàng alxuraan wala wër kaaba ga. Yépp ku amee janaba daf ko war a moytu, te waxoon nañ leen mooy janaba. Mu mel ne xam naa tey dañuy dikk ci leneen loo xam ne itam mook janaba ñoo bokk àtte. Lool nag xam naa xëy na sunu bokk soxna yi rek lay yitteel, te mooy li ñuy wax alxayd, muy règle, ak nifaas, muy wasit, ak li ñuy istixaada. Istixaada nga xam ni moom itam ci xeetu day noog xayd, waaye du ko doon, te muy faral di jaxasoo. Kon tey li waxtaane mooy alxayd wal istixaada ak nifaas, muy loo xam ne itam li janaaba di aaye lay aaye, waaye loolu sunu mbokk soxna yi ñoo ko jagoo. Bu ñëwee ci xayd, kon li ñu ci waxtaane mooy lan mooy xayd, lan mooy règle, tubaab di ko menstruation. Lan mooy deret dëgg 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 bi ñu wax, nga xam moo tax ñuy wax xayd, ayan couleur lay am, nan lay toll ba ñu jox ko considération ni règle la, ak yan at la nga la nit ki am ba mu wér ñu ni moom lii mu gis règle la, moom doomu aadama, ak at yoo xam ne du wér, ak ndax ku ëmb dana gis règle wala déet, ak yu demee noonu yoo xam ni xam gi dafay baax ci ab jullit bu jigéen mu xam ko, ak jullit bu góor tam sax nag, donte du ko gis waaye soxnaam ma koy gis wala njabootam. Loolu mooy ci koy ñaareel mooy leeral diir bi nu muy toll, diirub règle nu muy toll ak diirub laab muy set ci règle nu muy toll. Toftal ci nag waxtaane lan mooy istixaadate, day xaw a niroog règle waaye du ko doon, nga xam ne xeet feebar la. Alxayd ci luxa arabia mooy saylaan, mooy say, maanaam rogalaat. Rogalaat mooy luy wala ngaan luy rogalaat rek, comme ci baat bi loolu lañ koy jëlee. Bu dee luxa loolu lay firi, bu dara rogalaate wala mu yol rek dañ koy tudde dañ na xaada. Bu dee ci sharia nag, bu dee sharia mooy dañuy wax ni xayd, te mooy règle ci tubaab wala mbërëk, ko la fi jàngale, mooy deret ju génnal boppam ci kanamu jigéen ci at yoo xam ni mat naa ëmb moom ci aada.
Donte dafa génn benn yoon dong arrêté lañ ko wax. Ñoom noonu lañ ko taxarife, wala ci Maliki noonu lañu taxarife. Dañ ne règle deret la juy génn ci kanamu jigéen joo xam dafa toll ci ëmb ci aada. Aada tan maanaam bu toll foofu war naa ëmb, da xëy na jigéen mën naa toll foofu sax te du ëmb, waaye aada tan li ñu gën a miin muy jigéen bu toll ci at yooyu day ëmb, doon dafa génn doo benn yoon. Lool nag lañ cey dégge mooy bu nee deret lañ ca namm mooy loo xam dafa am couleur bu xonq, xonq cur, waaw, wala boog mu am couleur bu xaw a jaune tuuti lu gel, wala mu am couleur boo xam ne dafa xaw a nax tuuti, dafa xaw a lëndëm tuuti. Te mooy loo xam dafa nekk ci diggante lu ñuul ak weex, yoo xam man nekk diggante ak lu nekk ci diggante ñuul ak weex, loo xam ne la weexut ñuulut dana mel noonu. Mooy lañ wax kudra, kudra, dana wax kudra. Dana am melokaan woo xam ne lawn ahmar, dana am lawn asfar, dana am lawn akdar, ñett yëpp dana ko am. Dana nekk lu xonq cur, dana nekk lu xaw a jaune tuuti, comme siro yi ni muy mel, dana nekk lu xaw a nekk diggante ñuul ak weex tam xaw mel dëtt tuuti. Kon règle ci ñoom dana làmb ñetti xeeti deret yooyu ñu tudd. Su fekkee ne dafa nekk deret dëgg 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 dëgg, donte deret dëgg dëgg mooy lu jagool melo xonq nag lañ ko xamee, melo xonq, xonq cur, bu raxul dara, mooy li gën a siiw ci mazhab bi. Waaye dañuy wax ni su fekkoon ni jigéen ji toll ci at yooyu, at gis règle, su génnee ci kanamam ndox mu xaw a jaune wala mu xaw a nax tuuti, mu xaw a ne ci lu beige tuuti, lu xaw a beige tuuti, loolu dañuy wax ni règle la, wax règle la. Comme bu gisoon ndox mu xonq cur génn, loolu lañ koy joxe. Kon couleur bi mën naa rouge foncé, ñu deret la, mën naa xaw a jaune tuuti, xaw a jëm ci beige, ba tey deret la. Am nañu wax ci ñoom nag ni deret règle moom, maanaam deret daal mooy lu xonq rek, waaw, lu xonq daal, lu rouge bu foncé daal la ñu. Am naa loo xam ne dafa xaw a gel wala mu ama tekk-tekk rek, maanaam duñ ko jàppe règle ñoom. Am ñu ni ah kay def ci ak ràññee, wax ni asfar boobu ak akdar boobu, te mooy bi amee xaw a jaune tuuti wala mu xaw a amee tekk-tekk tuuti, xaw a jëm ci beige, defe naa loolu su fekkee jamonoy règle la dañ koy jàppe règle, su fekkee dafa jamono jeneen jamono nag duñ ko jàppe règle. Su ko defee maqixuuna yi nag gis nañ ni wax jooju moo gën a dëggu wax yu njëkk yi daal, moo gën a dëggu ci wax ci des. Ñii ni yëpp règle la ak ñii ni benn bu xonq mooy règle, ñaari cees du règle. Ñii ci charte ni bu fekkee ni ñaar yooyu dañ ko gis ci jamonoy règle nañ ko ko jàppe, bu dul jamonoy règle ñu bañ koo jàppe. Ñu wax jooju moo gën a wér. Kon deret lay doon yuy génn, du doon ndox. Moo génnal boppam, day tegtal na ni deret ji ñuy considéré comme règle, deret joo xam mooy génnal boppam, ba benn sabab du ko génne. Su génnee ci sababu juddu, nga xam ne doom moo juddu mu àndaale ak moom, du nekk règle, booba nifaas lay nekk wasin, daañu ko gis léegi. Su fekkee dafa génn ci xëy na sababu comme day xale bu ñu jébbal borom këram wala yu demee noonu, deret ji cay génn, loolu du deret règle, ab gaañu gaañu la. Day mel ne deret ju loxo daggoon wala tànk dagg wala beneen cër wala yooyu noonu, wala mu génn feneen ci aw yaramam. Su boobaa du ca war lu dul mu raxas barab ba mu nekk rek la cay war, waaye nag leneen du ca war ci ab àtte. Amaa su fekkee dafa génn moom deret ja règle jooju ci sababu lu mel ni ku naan garab, lu mel ni war na ay pilule wala yu mel noonu, mu génn ci heure bu dul heure génnam, la gën a feeñ ca lañ wax mooy duñ ko tudde règle. Day war ku jigéen ka, day war soxna soose booba muy julli di woor.
Nga xam ne dafay utiliser ay pilules yoo xam ne dafay génne deret ci moom ci période bu dul période règle am, loola duñ ko jàppe règle, du ko tee julli wala du ko tee woor, ndax règle deret joo xam ne su génnee dafay am lu ci topp ci wàllu ibaada, mooy jaamu Yàlla, am lu ci topp wàllu aada, muy joteeg borom këram yi demee noonu. Waaye su fekkee ne nag garab googu muy jël, muy comprimé yooyu, pilule yooyu muy jël, dafa nekk ne luy jeexal kii nag, maanaam bu fekkee ne dafa génn ci jamonoy koor nag, dañ ni la gën a lemtu mooy mu fay koor ga ngir jamtal ne mën naa nekk règle. Waaye la ñuy wax mooy du jeexal ay daam daal. Bu dee ci côté ibaada bi kon day am ixtibaar, dañ koy considéré. Bu dee ci côté aada bi du am considération. Kon jigéen ñi nga xam ni dafay jëfandikoo pilule boo xam ni dafay génne ay réglam, dafay génne deret ci moom ci heure bu dul heure réglam, duñ ko considéré comme règle. Waaye su fekkoon ni ci jamonoy koor la nag moom, bu boobaa day war a fay koor ga, day war a fay koor ga pour lemtu ni mën naa nekk règle. Waaye nag bu fekkoon ni ci idda la nekk, duñ limaale loola, duñ ko limaale, duñ ko limaale. Ndax jamono mën naa àgg ci jigéen ñi di jëfandikoo ay doom yoo xam ne ñu ngi deret daal di génne ci ñoom léegi, su ko defee ñu daal di ci profité jeexal seen idda. Loolu nag wuuteeg su fekkoon da ko jëfandikoo ngir arrêté ay réglam moom ci waxtu wu mu ko baaxoo wut a arrêté, su boobaa dañ koy jàpp ak laab, booba rek idda da cay jeex moom. Kon su fekkee ne moom day gis règle, mu jëfandikoo loo xam day arrêté règle yi, gàttal ko, bu arrêté ba mu set, su boobaa dañ koy jàppe ak laab moom, dañ koy jàppe ak laab, donte moo ko sabab loolu boppam, moo jëfandikoo médicament yi ko def loolu, dañ koy considéré ci wàllu aada ji, dañ koy considéré wàllu idda itam nag, loolu dana jeexal iddaam, dana ko considéré laab tam ci wàllu nag mu war a jàpp julli wala mu jige borom këram. Donte nag du dagan ci jigéen muy tere ay régalam mu ñëw, waaw. Jigéen daal mayuñ ko muy jëfandikoo loo xam da koy tee gis règle, wala boog muy jëfandikoo xam da koy gis waxtu wu dut waxtu mu war a ñëwee. Su fekkee loolu day lor ak wér-yaram, waaw, ngir nit ki dañ koo sant, diine daa sant mu garder wér-gu-yaram, wér-gu-yaram ci daruriyatul xams ci la bokk, maanaam nit ki sàmm aw yaramam, loolu dafa war. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Kon jëfandikoo ay pilule pour arrêter ay règle wala di ko anticiper, loolu mayeesu ko su fekkee luy lor yaram la, te ñaare yu mel noonu, maanaam du tàggoo, danay lor yaram daal, danay lor, du ñàkk lor. Moo tax jigéen ñi nga xam dañuy espace seen naissance wala ñu planifier, dañu planifier familial boobu, nañu bàyyi xel loolu moom itam, nañu bàyyi xel loolu, jëfandikoo ay yoo xam ni day tax duñ gis seeni règle. Su fekkee ne am na benn conséquence sanitaire, maanaam te loolu souvent danay am, ndax Yàlla ni bind nit ki naturellement, yi war a tàbbi lu ci tàbbiwul ci heure am dana def jeexit, waaye yi war a génn lu ci génnul ci heure am dana def jeexit, dana def jeexit. Kon moytu ko, ku ko mën moo gën. Kon li am mooy tënk boobu daal, buñ ci sukkandikoo, buñ ci bëggee sukkandiku, mooy règle daañ ci sart mu nekk luy génn ci kanam bu jigéen. Bu génne woon ci ginnaaw wala beneen partie ci yaram wi, duñ ko jàppe règle. Mu génnal boppam, waaye benn sabab du ko génne, du sabab bu zahir wala sabab bu nëbb, bu gaaw wala bu yeex. Mu teg ci nag ni mu nekk ci at yoo xam ni aadatan ku toll ci at yooyu dana ëmb. Su boobaa deret ji nga xam ne xale bu tuuti da koy gis, boo xam ni commencé gud a gis règle, ak deret ji nga xam ni mag moom mage da koy gis, koo xam ni egg na ci naagu, li ñuy wax ménopause, nga xam ni gisul règle, loolu duñ ko jàppe règle, duñ ko jàppe mbërëg. Kon mbërëg day fekk koo toll ci at yooyu, ati ëmb. Waaye su fekkee koo xam ni dafa tuuti ba eggul ci ati ëmb, la koo xam ne dafa mage ba weesu ëmb, nga xam ne ménopause ci la topp, boobaa ñooñu seen deret duñ ko jàppe règle.
Su ko defee nag, ñoom nan lañ considéré comme ku tuuti, gone gu ndaw? Gone gu ndaw mooy lu yées 9 at, lu yées 9 at. Waaw, lu yées 9 at, su ci jigéen gisee deret, duñ ko jàppe deret règle. Loolu moom dañ caa dogu, dañ caa dogu. Am sharia al islam yi moom âge bu ñuy mayee jigéen définir ko comme naa fii lay yem daal. Fu mu ko mate rek, tëkk ko ci ay at, ndax jëmm ji mën naa àgg foo xam ne at yi du fa àgg. Doonte xam naa ñu bees ñi dañ ci wax, ndax léegi ñu naan li ñuy wax mariage précoce, nga xam ni ay ONG yu bëree bëree bëri ñu ngi ciy soow di wax ni xale yi ñuy maye, xale yi ñuy maye, waru ñoo may jigéen te eggul ay 16 ans, 17 ans wala 18 ans jëm kaw, wala mu majeur yi demee noonu. Waaye bu dee charia islam moom tis'a siniina lay considéré, ndax yéen tamit am na soxnaam boo xam ni biñ ko koy may foofu la tolloon, donte laata moo ko laata ñu ko jox am na weesu na foofu, weesu na yooyu, egg na ci 10 xëy na wala lu ko lu tegal. Waaw, amma kon jigéen goo xam dafa am 9 ans, dafa am 9 at, su gisee règle, su boobaa nag dañuy laaj experts yi, ña am xam-xam ca loola, ahlul xibra ci jigéen ña xam loola, wala boog ñu laaj médecin bu góor boo xam ni tam médecin bu maandu la. Toujours nag foqaa yi bu ñuy tudd am médecin dañ ciy tudd ak maandu, du koo xam ne rek day wax ci da doon ko ragal lan. Su fekkee ñooñu nee nañ deret règle la, jigéen ñi nga xam ne am nañ ci xam-xam, am nañ ci xam-xam, am nañ ci expérience, maanaam ñu saxal ko, wala médecin boo xam ne am na expérience lool te maandu, ñu saxal ko. Kon ki am 9 at kese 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 moom, bu gisee règle, bala ñoo saxal ne règle la, dañuy dem ci, dañuy laaj ña xam loola. Naka noonu dañ nurale jigéen ji am 9 at ak ki am 10, ba muy am 18 ci at bu lay dugg. Waaw, jigéen fi mu amee 9 ans ba 10 ans, 12 ans, même ba 13 ans, su fi gisee deret règle, dañuy laaj ña ko xam ndax lool la wala déet. Waaw, dañuy laaj ahlul xibra la ñu doon. Su ko defee ko am 13 ans mooy wax li ñu nekk ci pubère, maanaam ñu nekk âge de puberté mooy 13 ans. Foofu jëm suuf dañuy laaj. Bu yéesee 9 ans nag, 8 et demi, 7, yooyu moom bu génnee dañuy dogg ci ni lii du règle. Waaye bu weesoo 9 ans jëm kaw, mooy am 13 ans, su fa gisee deret dañuy laaj ñi xam ndax deret règle la wala déet. Mën nañ ko laaj jigéen ña xam, nekk noonu mën nañ koo laaj itam médecin boo xam ne dafa xam. Soo di ëppee 13 nag, bu ëppee 13 ans, boo moom bu gisee deret dañ jàpp ne règle la nag, moom dañ cee dogg, dañ cee dogg. Kon loolu mooy aju ci xale bu ndaw. Ama bu dee mag mi, su fekkee am na 50 at, ñu ngi commencé 50 at, bu boobaa dañuy laaj ña xam ndax deret règle la am déet, ñu jëfandikoo seen xalaat ba keroog muy am 70 at. À partir de 50 ans ba 70 ans, diggante boobu moom ku fa gis règle dañoo war laaj ña xam ndax deret règle la wala déet. Boo xasee weesu 70 ans nag, 70 at, jigéen ju ko weesu bu dee gis deret moom duñ ko jàppe mukk règle. Lu am solo xam la nag, ndax comme deret jooju dalay aaya nga jaamu Yàlla, du la wér du la war. Loo tax mat xam, du la wér du la war. Koor gi noonu dañ la koy aaye, du la wér du la war, loolu da nga koy fay ginnaaw bi. Bu dee maalikee nag, ñoom am na tuuti taqale gu ñuy def ci yooyu. Ñoom saa yu eggee ci nit ki 70 at rek, ñoom deret ju génne te istixaada lañ koy wax, li ñuy wax dereti jorngel, maanaam mooy maanaam wér diwal ko feebar. Bu dee deret ji génne ci gone moom damu illatin lañ koy wax, dañ ko istixaada, waaye damu illatin wala damu fasaad, da maanaam dañaa fee, maanaam dereti feebar la moom itam. Kon loolu moo aj ci deret ju génn ci gone wala mag.
Ci biir tënk boobu nag kon daañ léegi daañ ci duggaale jigéen ju ëmb, ndax ci diggante jigéen ju lay ëmb diggante 13 ans, 14 ans ba 50 ans daanaka ëmb ci diggante bu lay ëmb. Waaw, Maliki dañuy wax ne ñoom jigéen ju ëmb dana gis règle, donte am na ñu saxal safaan ba. Waaw, ñoom dañuy wax ni jigéen bu ëmbee dana gis règle. Xam naa loolu kon li gën a kii mooy ñi nga xam ne dañuy nef, gis na ñuy nef, parce que règle mooy utérus bi, place bi nga xam ne fi la ëmb bi war a nekk, mooy def par fin de mois bu nekk mu préparé pour jël ëmb. Su waxtu woowu jotee te recevoir ut spermatozoïde yi mu waroon a jël, li mu ci war a jël pour ëmb, su ko defee mbuus ma préparé woon pour jël loola nag dafay yàqu di génn comme deret. Loolu maanaam scientifiquement, almiyan, lu ñu xam la. Waaw, ñoom dañuy wax ne kon jigéen dana bu ëmbee dana gis règle. Am ñu su fekkee ëmb ba mat na 2 weer, bu gisee deret, te wax nañu foofu lay feeñe ci li gën a bari, deret règle ja 20 fan lañ koy lim. Bu ëmbee ba am 2 weer te jigéen ñi gis règle ci heure boobu lañ koy gis, ci heure boobu lañ koy gis, ci heure boobu lañ koy gis, dañu ne 2 weer la yem, dañu 2 weer la yem, 2 weer la yem. Bu fekkee deret ja daa sax bañ a arrêté, mën naa dem ba ci 6 weer, ba 6 weer, waaw, ba 6 weer. Bu weesoo 6 weer nag, su gisee deret, mën nañ ni règle mën naa am ñetti ñaari weer, maanaam 30 fan. Bu fekkee deret ji daa wéy di wàcc te arrêté ba kere muy am doom, ba kere muy wasin. Kon ëmb bi fam ne foofa la deret règle ji war na ne. Xëy na am nañu ne bu xës ëmbee am amee deret règle mënatu fa génn, règle dootu fa ne. Am na ci Maalik ñoom dañoo saxal loolu, dañu saxal ne moom jigéen mën naa ëmb en même temps di gis règle. Xëy na kon mën nañoo saxal ni kon ginnaaw bu doon nàmpal warut a gis règle, te am na ñuy nàmpal tam di gis règle, donte xaw nañoo wute tuuti. Ñoom daal nee nañ jigéen mën naa ëmb ba noppi di gis règle, donte nag ruxam ba fa nga xam ni fa la deret ja war a génne, deret règle, foofu la ëmb bay nekk, wala ëmb nekk. Am nañu ni mën naa nekk, am nañu ko weddi itam. Kon jigéen ji ëmb ci 2 weer, bu dee koy gis règle ci niñ ko saxale ñoom, foofu lay commencé, 20 fan lay durer ba keroog bu fekkee dara ji arrêté ba muy am 6 weer. Soo amee 6 weer nag, foofu bu fay gisee règle 30 fan lay durer ba keroog muy wasin. Kon daal règle mën naa durer 20 jours, mën naa durer 30 jours, ça dépend ci am toll. Su gisee deret nag ci weer wu njëkk wa wala wu ñaareel wa, foofu règle am moom dañ koy considérer comme njëkk ja rek, comme nag baaxoo 15 jours. Loolu dañ ko leeral bu ñu eggee ci di leeral diir bi règle war a am ci kanam tuuti. Li ma wax ni doonte dafa génnandoo benn yoon, ñoo ngi ci taxrif ba léegi, doonte dafa génn benn yoon, wax nañu mooy deret génn kanamu jigéen koo xam dafa toll ci ëmb aadatan, doon dafay génn benn yoon. Mu génn diggante bu gàtt ci jamono. Maa loolu ji mooy jigéen pour ñu considérer ko, maanaam bu dee génnee ci kanamam rek, lu mu tuuti dañ ko considérer règle ñoom. Doon deret ji daa tuuti lool, su boobaa dootu wér mu julli luut bu laabee te sangu, luut day set mu sangu. Doon da ko fekkoon mu war koor ga day yàqu ak lu deret ji tuut tuut, day war mu fay bis boobee. Donte nag ci côté aada bi deret ju tuuti lool du jeexal idda moom, waaw, maanaam benn goutte de sang bu génn rek, bu fekkee ci wàllu ibaada la moom, dañ koy naa bul julli, dañ koy naa bul woor, koor ga baaxatut, day dog. Amaa nag su fekkoon ni ci idda la moom, benn goutte de sang bu génn comme ça rek du Du tax mu war a jeexal iddaam nag. Faaw génnu deret ja sax bis ak genn wàllu bis daal, gis ak benn wàll. Faaw sax bis bu mag daal, bis bu mag, waaw. Moo tax leeral nañ sax mudda boobu, muddatu xayd leeral nañ ko. Muddatul xayd mooy jamono ji nga xam ni ci la ñuy considérer jigéen ñi dafay gis règle, bu fekkee deret ji am na diir boobu ci moom, nga xam ne su wàññi koon dootuñ ko considérer, bu dolli ko di su considérer jigéen ji comme ku rek gis règle, ndax du deret ji day wéy di génn rek, am heure boo xam ne ca lay génn diire ko ñu mën ko tuddee règle, heure boo xam ni fa lay yem itam ñu tuddee ko règle, bu ko weesoo duñ ko règle, bu koy mu ne su saa yu jigéen gisee deret rek am na waxtu mu commencé ak waxtu muy jeex daal. Am na règle ji wax muy commencé ak waxtu muy jeex, waaye du luy wéy noonu rek di wéy di wéy di wéy. Su ko defee la ca gën a néew nag, bu dee ci mazhab Malik dañuy wax yawmun wa layla, yawmun wa layla, ci sart deret ji di wàcc ci ni mu ko baaxoo ci jamono yi règle, waaw. Nga xam ni dañuy supposé ni su fekkoon ni jël na morceau coton teg ko ci palaasam, dana tooy ak deret, su boobaa loolu lañ jàpp. Kon moom naam guddi ak bëccëg, bu ñu nee guddi ak bëccëg na mooy 24 heures daal, li ñu tuddee 24 heures léegi, 24 heures, 24 heures ci heure astronomique yi, suñu 24 heures yi. Kon règle ñoom la ca gën a néew dañuy wax ni war naa am guddi ak bëccëg daal, mooy la ca gën a tuuti, war naa am 24 heures, maanaam 24. Nga xam ni su fekkoon ni gis na deret mu dog njëkk diir boobu, duñ ko considérer comme règle. Duñ ci sart nag ni bu koy gis na nekk ci njëlbeenu bëccëg bi, continuer yàggaayu bëccëg bi yépp ak yàggaayu guddi gi, déedéet. Liñ ci bëgg mooy diir bi mu koy gisee ak bi mu sete daal na nekk ci 24 heures yi, na nekk ci 24 heures yi. Waxtu bi mu commencé woon a jeexe, commencé waxtu bi mu commencé sete daal na nekk 24 heures yi, waaw, nekk 24 heures. Du ni day commencé génn diira 24 heures yépp, mën naa génn ci 24 heures yi toog ba ca mujj ga mu génnaat, règle nañ ca jàpp. Amma diir ba gën a bari nag dañuy wax ni 15 jours la, 15 jours la, 15 jours yu ànd ak seeni guddi ak bëccëg, dañuy considéré guddi ak bëccëg yi, waaw. Saa yoo xamee ni kon gis na deret ginnaaw 15 jours yooyu te guddi ak bëccëg da ci ànd, su boobaa loolu duñ ko jàppee deret règle. Waaw, kon aqalu xaydi yawmun wa layla, guddi ak bëccëg lay doon, 24 heures. Wa aksaruhu 15 yawm wa layaaliha, 15 fan, 15 jours ak seeni guddi, bis ak seeni guddi. Loola nag considéré wuñ ci aaday jigéen ja, ndax ku nekk sa aada ngay def. Boo demee ci Aljawhar, sëriñ ma nga wax wala ci ak Laxdari ba ni ñett la: kii doog a tàmbali ak ki baaxoo def ak ki ëmb. Mu ni ki baaxoo def nag aadaam lay def, lam baaxoo def. Su baaxoo wana def 3 fan wala 4 fan wala 5 fan, aadaam soppi ko mu gis deret ginnaaw loola, dañ koy considérer comme ni mi ngi ci biir règle ba 15 jours yi mat daal, 15 jours yi mat. Loolu ra'yu bu siiw la, bu dee Shaafi yi ak Xanaabila yi ñoom loolu lañ wax. Bari nañu koy àttewoo fii, bari nañu koy àttewoo fii. Maanaam règle bu général la daal, li ci gën a néew mooy 24 heures, la ci gën a bari mooy 15 jours. Duñ ni nag nay génn saa su nekk, du arrêté diir boobu, déedéet, mën nay génn périodiquement, waaye bu mu weesu génn heure boobu daal. Mën naa génn arrêté, génn arrêté, génn arrêté, bu mu weesu 15 jours yi. Mën naa génn arrêté ba génnaat ci diggante 24 heures bu arrêté, mën naa yem foofu. Bu dee ci Maalikee nag def nañ ci tuuti ab, am na beneen ñoom fu ñu xaw ci andi ak wuute tuuti ci loolu.
Te mooy dañ ni règle la ca gën a néew amul limite. Su dee ci ibaada, su dee jaamu Yàlla, ñoom dañoo tàqale, maa ngi ko doon wax léegi, diggante ibaada ak aada. Bu dee jaamu Yàlla, waxoon naa la léegi ni règle bi nga xam ni nit kee naan lu koy génne, bu dee koor da ko war a fay moom, waaye du jeexal iddaam. Kon côté ibaada ba ixtibaar nañ ko, waaye côté aada ba ixtibaaruñ ko. Loola mi ngi gën a leer ci bu ñuy wax aqallul xayd, la ca gën a tuuti. Ñoom dañ ni ñee ak ñoom sax ñenn ñoom wax nañ ni 24 heures la, waaye ñoom dañoo waxaat nag la ca gën a néew amul limite. Bu dee ci jaamu Yàlla amul ixtibaar, duñu xool lay génn volume bi nu mu toll, duñu xool temps bi nu mu toll. Waaw, benn goutte bu génnoon dong ci benn instant bu gàtt dañ koy considérer comme règle. Waaw, ñoom lay wax dañuy bu jigéen génnee deretu règle ci heure règle am, lu mu tuut tuut, donte benn goutte moo génn ci benn instant bu gàtt mu arrêté, dañ koy considérer comme règle bu dee ci xibaada. Waaw, bu boobaa balaa sañ a jullit dana sangu. Bu ko fekkoon muy woor ci bis boobu, koor ga day yàqu, da ko fay. Amma bu dee ci idda nag, ci idday kuy ténj wala istibra, kuy ku jotee ci lutu sëy di setlu wala jaamalu mel bu fa jaamam, dañ la ca gën a nii mooy bis, maanaam na mat bis daal wala lenn ci bis, na mat leen wala ci bis. Kon la ci gën a tuuti bu dee ci ibaada moom amul fu mu yem, maanaam nekk instant bu gàtt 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 gàtt, ay minute, règle lañ koy jàppe, dañ koy àtte àtte règle. Bu dee ko war a koo daa war a sangu doo ko mën a jaam Yàlla. Bu dee ci idda nag moom nga xam ni wala ñuy laab la ñuy lim set yi wala ñuy lim règle yi, su boobaa dañ ne nag lu mu néew néew dana man mat bis daal ak wala boog lenn ci bis, lenn ci bis. Foofu moom la ci gën a bari amul dayo, amul gën a amul dayo ci liy génn, liy génn amul dayo. Liy génn duñ ko limité ci ni na mat tel volume, na mat ab centilitre wala 8 litres wala dara, déedéet. Tolluwaay bi daal amut luñ ni ni la bare wala ni la néewe, amut loolu. Kon limitation bi mi ngi ci temps bi, temps bi ñi dañ ni bis ak guddi muy 24 heures, ñu ni déedéet. Bu fekkee ci aada la moom, pour setal nit kuy setlu laablu wala boog muy jeexal idda, kuy lim ay idda, moom faaw mat bis wala boog lenn ci bis. Waaye su fekkee nag ci xibaada la moom mën naa bañ a mat bis, donte ay instant la, ay minute la yu tuuti tam dana doy. Waaw, su ko defee ci wàllu nu muy toll nag moom dayo bi bariwaay gi ndax day mat ab centilitre wala millilitre wala fi nga amut limite, amut limite. Bariwaay ba ak néewaay ba amut limite. Mënuñu lii bari na ba duñ ko joxe ci dara ji sotti ko ba duñ ko considérer règle, mën nañ mënuñu néew na ba duñ ko considérer. Xëy na mu bari ba jéggi dayo nag. La gën a bari ci ñoom ci temps bi mooy ni ñu ko waxee rek 15 fan ñeel kii doog a tàmbali, nga xam ne moom ñoo ñee ñoo ci dëppoo 15 fan. Fa ñu wute daal mooy ci la ca gën a néew, ndax ñoom dañ bu dee ci aada moom mën naa mat bis ak dara wala genn wàll bis bëccëg rek, waaye bu dee ci ibaada moom mën na ko bañ a mat, ñee ni faw mat ko. Bu dee ci gën gaa bari nag 15 jours yi moom wute wuñ ci ñeel ki doog a tàmbali di ko gis te ëmbut, ki doog a gis ëmbut. Su ko defee dañ ko nattal nag ci 3 fan ngir dolli ko ci ki nga xam ne nag aadaam dafa amoon aada bu yées 15 jours te mu weesu ko, pour leerlu, pour leerlu. Waaw, wax naa ko léegi, mubtadi la kuy doog a tàmbali ak mu'tada ku baaxoo ak xaamil. Mubtadi moom 15 jours yi du ko yées. Ki baaxoo baaxam la ñaata fan la.
Kooka nag su fekkee dafa weesu baaxam, ab atte mën naa soppiku, te boobaa mën nañ koo dolli leneen. Nga mën nañ ca dolli ay fan dal, mën na ca dolli 3 fan wala lu ko gën a bari, maanaam ci aadam. Su fekkee ku baaxoo, ku aada woo 15 jours la, règle yi di wéy ba am 8 fan, mën naa toogaat 3 fan, dolliwaat 3 fan buy 8, mu doog a sangu. Su fekkee ca dereti ñaaram, maanaam ca règle ñetteelam, maanaam règle am ju njëkk 5 jours la amoon, règle ñaareel mu am 5 jours arrêté wut, na ca dolli 3 jours doog sangu. Su fekkee ni ca règle ñetteelam romb na foofu, maanaam na jàpp ni aadam daal 8 fan la. Aada ji benn yoon lañ koy saxal, du répété wu. Su amee 5 jours ci première règle am, xam ne 5 jours la am, deuxième règle am mu romb 5, na dolli 3 jours muy 8. 8 yooyu nag na ko jàppe muy règle am, bu mu ko rombati, bu mu ko rombati. Ndax leerlu gi ci benn yoon la, maanaam ay mbir la yoo xam ne ñaare naturellement ku ci ne na nga ca bindoo noonu lay bindoo, parce que fa muy génne muy utérus bi, roxum bi ak ya fay ne ay mbir la yu fa nekk yoo xam ne la muy changé bariwul, bu dul wérat du changé, du changé. Moo tax bu xasee sax ni moom benn règle am 5 jours la, mu ñëwaat ñaareel mu romb 5 dem ci 8, na jàpp ni 8 yi moom moom la. Xëy na bu njëkk ba daa am lu daa matutoon, am lu ko wàññoon, waaye fii moom fi la yem. Benn yoon lañ koy saxal. Su ko defee day toog 11 fan. Waaw, su fekkee deret ji wéy na nag ca bu ñaareel, maanaam bu ñeenteel ba, day toog 11 fan rek. Waaw, su wéyee te bàyyi moom daal, bu mu weesu daal 15 jours, 15 jours, saa yoo xamee ni dikkaat na, na xam ne lee mooy aadam, aada jooju nag bu mu ci dolli lu ëpp 15 jours, lu 15 jours. Saa yoo amee 15 jours rek, lu ca toppati moom duñ ko jàpp règle. Waaw. Wala ginnaaw bu leerloo aadaam ci 3 fan, la cay toppaat njëkk 15 jours ya, dereti wér lañ ko. Kon bu ñu nee lii mooy aadaam, ba mu xam ko, saa yu rombee aada ja rek, na ci dolli 3 jours pour leerlu ba xam. Bu 3 jours yi jàllee nag, dootu ci dolli dara, na arrêté foofa, lu ca toppaat mu jàppe ko jorngel, te mooy dereti wéradi. Su fekkee ni ci bu njëkk ba nag moom, 15 jours yi moom bu mu ko weesu, bu fekkee te na retraité ba mu 15 jours, bu 15 jours jeexee na arrêté, xam ne loolu doonatut règle, dereti jorngel la, te mooy jàngoro. Kon loolu mooy muddatul xayd, bis ak guddi moo ca gën a néew, 15 jours moo ca gën a bari. Maliki nag dañoo def tafsil foofu ni su dee ci ibaada moom mën naa bañ a ba guddi ak bëccëg, donte benn instant bu gàtt, laxza, laxza, ak deret ja nu mën di toll, lu mu tuut tuut, ci wàllu jaamu Yàlla moom da koy tee jaamu Yàlla, da koy tee ak jaamu Yàlla, muy julli ca jamono boobee ak woor ci jamono boobee ak sëy ci jamono boobee, da koy togg ak jaamu Yàlla, te mooy mu sangu, ndax li fekk sanguwul warut boole soxnaam, mu julli, ma def leen. Waaye nag lu tuuti loolu moom du arrêté ay règle. Waaw, bu doon kuy limi règle du jàppagul ni gis na règle. Bu ñëwee ci muddatu tuxur nag, muy diir ba xam ne ca lañu laab. Li gën a néew ci laab 15 fan lay doon. La gën a bari ci règle mooy li gën a néew ci laab, 15 jours. Su fekkoon ni jigéen dafa gis ay règle am, deret ja dog ginnaaw 3 fan, mu commencé, maanaam ginnaaw 3 fan mu dog, gisaatu ko ba am 15 jours wala lu ko gën a néew, mu gisaat deret, loolu nekk règle. Waaw. Saa yu gisee règle mu arrêté, su toogee lu mat 14 jours rek, nekkatul règle, nekkatul. Moo xam set gi ne ci diggante ñaari deret yooyu, deret règle la wala, maanaam comme mu mel ne règle, mu arrêté, mu gisaat règle, Wala boog dereti wasin la, nga xam daa gis wasin set, gisaat règle, loolu ci mën doon. Diggante bi daal su fi mu setee ak fi mu gisaatee matee 14 jours, 15 jours, su boobaa nekkatut dereti règle, ndax ak aqallu muddati tuhri xam sa 15, faaw mat 15, faaw mat 15. Waaw, lu mel tey jigéen su fekkoon ne dafa wasin, deretam arrêté, mu gisaat règle ab diir, maanaam ci ginnaaw ab diir, dañuy maanaam diggante faaw mat 15 jours, diggante faaw mat 15 jours daal. Su gisee règle set, gisaat règle te diggante bi matut 14 jours, dañuy jàpp ni kon kii du règle, waaye wala règle bu njëkk ja, waaye du beneen, ndax diggante faaw mat 14 jours. Amma gën jaa bareem nag, li ci gën a bari amut lim, amut dayo, ak cet moom amut jaay, amut li ci gën a bari. Li ci gën a tuut daal 15 jours la am, 15 jours. Jigéen daal bu gisee règle bala ko gisaat faaw mat 15 jours. Su gisee règle mu dog, ginnaaw 3 fan mu gisaat ko ba keroog mu mat 14 jours mbaa lu gën a tuuti, loolu du nekk règle, mu nekk règle wala règle bu njëkk ci lay doon. Moo xam loolu diggante ñaar règle wala diggante wasin ak règle, faaw rek diggante bi bu setee mu am 15 jours doo ko mën a gisaat deret. Lu mu néew néew dana am 15 jours doo ko mën a gisaat deret. Waaw, gën gaa bareem nag am fu mu yem moom, gën gaa am fu mu yem. Jigéen bu deretam dogoon mu des gisul deret giirug dundam tam, dañ ko jàppe ko laab rek, dañ ko jàppe ko laab. Su fekkoon daa set nag dikkaat, ju ñaareel joojee dañ koy jàppe ni ca idda ju njëkk ja la bokk. Ci njëkk njëkk la. Man jigéen bu gisee deret doon diggante bu gàtt la topp mu dog, dañ ko jàppe ko laab. Bu ko gisaatee, ñu jàpp ne régal jaa dellu si, day war a bàyyiwaat la mu doon def. Maanaam su gisee règle, su dogee gisatu ko, daa war a sangu, jaam Yàlla, julli. Su dikkaatee daa war a bàyyiwaat, jaam Yàlla, julli. Diggante bi masul 15 jours, day jàpp ne règle bu njëkk ja la, waaye du bu ñaar bu njëkk moo settoon. Su boobaa nag day arrêté yam doon arrêté. Su ko defee nag, boole fan yooyee ba mu mat la nga xam ni mooy aadaam. Saa yu matee, bu dee 5 jours lay am, mu gis ko 3 jours mu arrêté, am benn fan mu dellusiwaat, defaat ñaari fan. Su boobaa day xam ni juróomi fanam mat na, la ca des ku wér la koy jàppe. Kon règle gën gaa bareem, maanaam gën gaa néewam, amut limite bu dee ci xibaada. Bu dee ci aada moom bis lay doon ak guddi, maanaam 24 heures. Gën gaa bareem 15 jours du ko weesu, kooku yorutul règle, leneen la. Laab gën gaa néewam 15 jours la. Fi nit ki fi mu gisee ak fi mu gisaa règle, lu mu néew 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 dana mat 15 jours moom, dana mat 15 jours. Souvent weer la war doon la lépp ci lay doon, waaye lu mu néew dana mat 15 jours. Moo xam nag ci règle la ko wala ci wasin la woon. Gën gaa bareem nag moom ak laab amul fu mu yem, mën naa nekk ay ati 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 at, mën naa nit ki dund ba faaw du gis règle moom, nga jàpp ko laab rek. Saa yu gisee deret nag daa war a arrêté jàmm Yàlla ak julli ga yëpp nag da ko war a arrêté ba keroog muy set, di wàññi fan yi, fan yu ñu la wax. Su dee borom aada mu wàññi aadaam, su fekkee ni weesu na aadaam nag, bu boobaa ku feebar la fa ne. Loolu nag mooy istixaada. Istixaada mooy deret joo xam ne day génn ci lu waxtu règle, du waxtu wasin, di génn ci utérus bi, di génn ci utérus su jigéen. Bépp deret boo xam ne dafay génn dolli ko ci deret règle yi ñu gisoon waxoon léegi, wala mu wàññiku ci li gën a néewam ci ñi nga xam ni considéré nañ am na gën jaa néew, comme ñi nga xam ne dañoo jàpp ne lu mu gën a néew faaw mat bis ak guddi. Su gënee néew loolu ñoom duñ considéré, donte Maliki moom dañ koy considéré. Ñoom ñi ko considéré nag bu gënee néew loolu ñoom dootu doon règle. Maanaam yi ñu daal bu ko melut seen charte bu dajewul doon règle, deret jooju génn ci heure boobu ñu ne nag loolu doonul règle, loolu jàpp istixaada. Wala boog muy deret joo xam day génn njëkk ati Nit ki di gis règle comme nañ ko gisee woon léegi, yées 9 ans, saa yuy deret di génn ci heure boobu nga xam ne du heure règle, loolu istixaada lañ koy jàppe. Duñ sart nag ci dereti istixaada boobu muy dereti jorngel muy génn ci koo xam ni amee na ati règle. Waaw, même xale bu tuuti bi amagut at yooyu nga xam ni amut man ñeent, maanaam juróom-ñeenti at, ay juróom-ñett mbaa juróom-ñaar, bu deret génnee ci moom, deretu istixaada lañ koy jàpp rek. Loolu ci ñi gën a yaatu, donte Maalikee ñoom dañ koo tënk nag ci ni loolu du ca bokk moom. Ñoom dañuy tàggale deretu istixaada ak ni mu ko waxee damu illatin ak damu istixaada, dañ koy tàqale ñoom. Dañ bu dee xale moom, bu dee mag moo xam ni egg na ci foofu, maanaam bu deret génne ci moom, mag moom mata gis règle moom lay def, bu deret génne ci moom judul règle, ñu jàppe ko istixaada, fa mu am deret gis règle. Waaye bu dee deret joo xam ne nag ci gone la génne gu tuuti goo xam ni matagut gis règle, ñoom dañoo xam ne duñ ko tuddee istixaada, duñ ko ci limaale. Waaye daanaka li ñuy wax sorewul. Su ko defee ki ñuy tudd mustaxaada nag, muy koo xam dafay gis deret joo xam ne day génn ay réglam, nekkul deret règle muñ ko tuddee deret règle ci sart yu ñu leer léegi. Kooka dañ koy limaale ci borom ngànt yi, maazura la. Li ñu gisoon jotaay bi yooyu ci salas, muy koy amee incontinence, lañ cay gis, maanaam loolu ko jàppe. Defe naa am na sorewut ak li ñuy wax perte blanche, li ñuy wax perte blanche sorewut ak moom, ñoo xam ne seen kanam day am lu ci génn saa su nekk, li ëpp ci seen temps day génn deret saa su nekk. Ñu naan am na ñu xëpp, dañ ko waxe noonu. Feebar lay doon, feebar lay doon. Atteb mustaxaada te mooy koo xam ne deretam day génn lu bari ci lu heure réglam, kooku jamono jooju génn lañ àtte woon ko salasul bawl wala ishaal wala riix, nga xam ni kanam wala ginnaaw day génn loo xam ne mënu koo téye te mu sax ci moom, loolu lañ koy jàppe. Wala ñu mel noonu ci ay ngànt, dañu dogal ngànt. Su ko defee nag ab àtteeb moom istixaada boobu du tere dara nag ci yi nga xam ne xay da koy tere ak nifaas, yi xay doon tere ak nifaas, te mooy jàng alxuraan ak dugg jàkkaak booloog sa borom kër ak jullee xeet du mel noonu. Deretu istixaada bi nga xam ne dafa génn ci deretu règle du ko aay, du ko aay moom, du aaye, du aaye jàng alxuraan, du aaye dugg jàkka, du aaye laalub kaamil, du aaye ixtikaaf, du aaye tawaaf kaaba ga, du aaye dara. Ah kay, xëy na jonjoo julli ak yu mel noonu daal, fekkee dafa taxaw ci njàpp yi nga taxaw njàpp daal, nga taxawul ci cangaay kese moom, yooyu mën nañ ko aaye nag, mën nañ ko bëgg nañ nga jàpp doog ko def. Waaw, bu fekkee daal dafa taxaw ci jonjoo julli ak yu demee noonu, nga xam dafa taxaw ci njàpp, taxawut ci cangaay, xëy na yooyu moom bëgg nañ, dana ko aaye pour mu jàpp doog ko def. Amma jamonoy jéem a xam deret règle nag moom ab taam xëy na du neex a xam, wala xëy na àtteb ki ñu waxoon ni dafay gis salas, bu fekkee mën na koo takk, xëy na bu dee ko bari seet mën na koo takk. Waaye ala kulli haal deret règle ji daal xam nañ ko, xam nañ li gën a bari ci règle ni 15 jours la, la ca gën a tuuti yawm wa layla la. Bu dee Maalikee ñu ne xibaada moom du nekk yawm wa layla, waaye lax sa sax volume bi muy toll mooy quantité bi toll, dayo bi amut lim. Bu dee laab la gën a bari amut fu mu yem, la gën a tuuti faaw mat 15 jours. Amma damul istixaada nag muy deret jorngel te mooy feebar la, xaw ma perte blanche wala am nañu koy waxee. Su fekkee ni jigéen ji xam na ni deret ji génn ci moom deret règle la, ci mu ràññee ko ci ak xet, wala mu ràññee ko ci melokaan muy couleur, wala mu ràññee ko ci épaisseur bi, wala yu demee noonu ni mu tale, wala mu ràññee ko ci aw métit muy yëg, su boobaa Règle lañ koy jàppe. Ci kaw nag ak laab jiitu ko lum néew néew néew, te mooy mu am 15 jours, ndax laab 15 jours la am. Waaw, kon mën naa nattale bu dee moom deret du tàggoog moom benn yoon, waaye xam ne mi ngi gis règle moom, donte bu règle yi jeexee tam day continuer di gis. Su dee moom mën naa xam ay règle am kañ daa génn, te loolu mi ngi koy xamee, wala mu xàmmee dëgg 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 deret règle ji génn ci moom, mu xam ko ca nam koy xamee moom mooy mu am odeur boo xam ne deret jorngel ji du ko am, wala mu am couleur boo xam ne deret jorngel ji du ko am, wala mu am épaisseur boo xam ni ni muy fara deret jorngel du ñu mel, wala mu am métit boo xam ni deret jorngel ji du ñu mel. Su boobaa nag day xam ne loolu moom règle la. Nga ne fekk ak laab jiitu ko, laab ga néew néew, te mooy 15 jours. Su fekkee ràññeewu ko nag, wala mu ràññee ko te ak laab gu mat 15 jours doxu fi, day jàpp ni istixaadal rek, deret rek, ndax règle moom diggante ak moroom ma faaw 15 jours am fa yu set. Bu fekkee 15 jours yu muy set amut, loola ba tey nga xam ne dafay nekk en permanence, dañuy jàpp ni deret ji yëpp ju génn ci moom rek dereti istixaada la. Bu boobaa nag na jàpp ni ma nga ca ak laabam moom. Waaw, donte giiru dundam noonu lay def, donte giiru dundam dafa am istixaada. Waaw, te istixaada mënu cee xàmmee xayd, parce que mën naa xàmmee xayd ci biir istixaada bi nag. Jamonoy istixaada boobu, jamonoy xayd boobu moom day jàpp ne koy règle la, ndax règle la am lu mu ko imposé, am lu mu xam da ko àtte bu mu imposé daal, am na lu mu ko woyofal teggil mooy julli ak yooyu, am yu mu ko aay muy gisee bu mu ko yooyu. Su boobaa nag ki nga xam ne moom mi ngi gis deret en permanence, mu sax di wéy, nekk mustaxaada, buy idda wa idday murtaaba lay idda, ko xam dañuy sikk sàkk ci moom, te mooy at mu weextal at. Amma ka nga xam ne nag moom day ràññee deret yi, nga xam ne xàmmee na deret régal ak deret yi jorngel ji, gis na xàmmee na deret yi mbërëg ak deret yi jorngel, soit day dolli 3 fan ci aadaam ngir leer lu am, comme ni ñee defoon rek. Waaw, su fekkee ne xamoon na ne aadaam 5 fan la, waaye mi ngi continuer, na ca dolliwaat 3 fan ngir leerlu. Am ñu ne déedéet, na gàttañlu ci aadaam rek, lu dul ni lam ko ràññee woon, nga xam ne xamoon na ni lii dereti règle la, loola moo continuer. Waaye su fekkee deret jooju continuer wut, dafa arrêté, yëgatut métito wala couleur melatut na meloon li mel noonu, subaa nag duñ ko laaj mi ci dolli dara di leerlu. Fu mu arrêté rek na jàpp ni moom laab na, donte mi ngi continuer génne deret tam, na jàpp ne laab na, na sangu te julli te maanaam def ay pexe daal. Waaw, kon loolu moo aju ci règle, loolu moo aju ci deret règle, loolu moo ci deret règle. Suñ ñëwee nag ci nifaas muy wasin te ñoo bokk àtte. Nifaas mooy deret joo xam day génn su jigéen accouché, maanaam su amee doom, wala lu ko jiitu ci jamono bu tuuti, mën naa ànd ak moom, mën naa génn ginnaaw bi, mën naa koo jiitu tuuti tuuti tam. Bu dee Maalik sax dañoo xam moom deret ji génn ànd ak doom ji wala ginnaaw ba la ñu jàppe damu nifaas, waaye ñoom la ko jiitu duñ ko jàppe, ndax gis nga ne ñoom wax nañ ni règle ab ëmb bu amee 2 weer mën naa am règle, dana am 20 jours, ba muy am 6 mois mën naa nekk 30 jours ba kera muy wasin. Dañu gis ne bu fi dee gis deret ci biir ëmb bi, règle lañ ko jàppe ñoom. Moo tax am na kon deret bi génn ànd ak doom ji wala ginnaaw bu doom ji juddoo, lool lañ jàppe deret yi wasin. Am na ci boo xam ne day génn ànd ak doom ju njëkk ji wala ginnaaw ba wala njëkk juddu doomi ñaar, su fekkee kuy jur ñaari seex la, jur ay seex, doom njëkk ji deret ja muy àndal di génn rek dañuy daal ni wasin am na, kooku dañ koy daal di aray aaye. Bu fekkee doom ji ànduwut ak deret waaye ginnaaw mu juddoo deret topp na ca deret jooju, dañ koy jàpp ba keroog kay judduwaat ginnaaw ba itam noonu. Amaa nag ñoom deret juy génn njëkk doom ji juddu ak fu ëmb ba àgg, ñoom deret règle lañ koy Jàppe maanaam duñ ko limaal daal, ndax boo ko doon limaale kon bis ya day compte ñu ni, ndax comme dañuy lim bii nangam fan lay am, bu ko ëpp, su ko ëppee doonatut loolu. Loolu tam dañ bàyyi xel. Kon damu nifaas, maanaam deret régal, mooy juy génn ci ak am doom. Ñu ne su fekkoon nag doom ji daa génn neneen, su fekkoon dañoo opéré jigéen génne doom ja te deret génnul, dara génnul, duñ ko jàppe ku gis régal de. Waaw, duñ jàpp gis régal. Waaw, jigéen su fekkoon dañ ko opéré, maanaam xotti biir ba génne doom ja, su boobaa deret àndu ca, dara àndu ca, duñ ko jàppe ku gis régal. Donte nag idda ja dana ca jeex, idda ja dana ca jeex moom la atte ba règle doon am muy jeexal idda opération ba doom ja génn dana ko am, doonte doom ja àndut ak benn deretam. Su ko defee, bu fekkee nag deret ji génn dafa nekk jëmm, dafa am forme ñu wax saqat. Bu fekkee ni bind ba feeñ na ba am cër, lu mel ni mu am baaraam wala wex wala karaw wala yu demee noonu, loola dañ koy jàppee ni dereti wasin la, la cay topp ci ginnaaw ba. Maanaam ki avorté, su fekkee doom ja am na benn forme humaine, nga xam ne am na benn cër buñ mën a xam ne daal lii nit la, moom niru na nit, su boobaa deret jay génn ca ginnaaw ba nag deret wasin lañ koy jàppe. Su fekkee nag bind ba dara feeñu ca, lu mel ni mu juddu nekk rek aw lumb lu ñuy wax xalaqa sangsu, wala mu nekk muduxa, su boobaa su fekkee deret jooju ñu gis dafa tolloog jamonoy réglam, da ko jàppe régal. Su toll nag jamonoy réglam, mu jàppe ko dereti ko feebar, istihaada wala illa, comme ni ñu ko waxee noonu. Kon bu fekkee ni lii génn moom am na benn forme nit, lu mel ni gis ca baaraam wala we wala karaw wala yu dudoog nit, su boobaa moom ku wasin lañ koy jàppe, deret yooyu topp dereti wasin lañ koy jàppe. Su fekkee lay génn nag amul benn forme, nga xam ne lumbu deret la wala benn, maanaam bu formé noonu rek, te yooyu ñaare boo demee ci am na xalit fu ñu koy jàngalee, nañuy xamee ndax comme jigéen ñi nga xam ne dañuy téeñ ndax dañuy bàyyi wala déet, dañuy wax ni su dee buñ ca sottee ndox mu tàng mu seey ba jeex, booba du doom. Bu fekkee buñ ca sottee ndox mu tàng nag du seey ba jeex, booba dañuy jàpp ni avortement la, maanaam doom jigéen la moom. Su day jeexal ay daam, day jeexal daam. Parce que fekkee nag la génn day deret kese boo xam ne boo ca dee sotti ndox mu tàng day dem ba seey ba jeex, dañuy jàpp ne loolu deret ju génn lañ koy jàppe, règle lañ koy jàppe, duñ ko jàppe nifaas, duñ ko jàppe wasin, ndax duñ dul bokk àtte. Nifaas day jeexal kii, day jeexal idda. Bu fekkee jigéen dafa am ñaari seex, dafa am ay doom, ay seex, diirub réglam ñi ngi ko commencé ci bu njëkk ba, doom njëkk ci fa mu juddoo rek, duñ commencé ci bu ñaareel bi, donte seen diggante ñoom ñaar espacé na diir ba doom njëkk judd, foofu la deret wasin ja di commencé ñi koy lim, ndax deret wasin daa am foo xam ne bu fa àggee dañ koy jàppe istihaada. Léegi kooku daa war dem sangu, dem jàpp julli, dem def liñ santaane. Kon loolu ñu ngi commencé ci ku njëkk bu juddoo. Waaw, donte diggante ba yaatu na it, diir boobu nifaas lañ koy considéré, waaye mi ngi commencé ci bu njëkk ba. Donte diir boobu ëpp na der diirub dereti wasin tam nag. Waaw, donte diir bi doom ju njëkk ju, ndax xëy na doom ju juddu ja mujj gaa juddu mën naa tax mu yeexal dereti wasin ja, waaye ca deret ju njëkk ja dañuy commencé rek, ka njëkk juddu fa deret ju commencé, foofu la ñuy commencé ni fii la dereti wasinam commencé ba fu mate diir ba ñuy wax.
Masalan suñu supposé woon ni doomi ñaareel ji dafa am 40 jours doog a ñëw ci bis bi ku njëkk gi juddoo, su boobaa deret ji nga xam ne mooy génn ginnaaw juddu ga dootuñu ko jàppe dereti règle, waaye dereti ku wéral wér day jàpp, du jàpp deret nifaas ci ñi nga xam ne dañoo considéré 40 jours rek. Waaye boo xam ne bu dee Maliki yi ñoom 60 jours la ñuy wax. Ñoom dereti wasin sittuuna yow ma la wax 60 bis, 60 yéen moo ci la ci gën a bari, la ci gën a bari. Kon ñoom diggante bu mateeloo dañu jàpp deret règle. Su weesoo 60 nag dañ ni deret ju bari la joo xam ni bokkati ci, dañ deret lu bari joo xam ni leneen la. Kon dereti règle maanaam dereti wasin 60 fan la yam, 60 fan. Soo amee 60 fan ci xasba malikiya day jeex. Ma nga commencé nag ca doom ju njëkk ja juddoo ba foofa. Su ko weesoo, donte doom ji mujj a judd daa juddu ginnaaw loola itam, dañu jàpp ne deret jee jeex na. Bu juddoo ci diir boobu, ci biir, ci diggante boobu rek, dañu jàpp ne dereti wasin daal 60 fan la, jeex na. La cay toppaat ginnaaw bi nag wéradi lañ koy jàppe, donte digganteem ak doomu ñaareel ji matul 60 fan yi. Mu mel ni mbokk yi, xam naa waxtu wi ci mbokk bi ci caméra bi nga wax ni waxtu ñu war a yëkkati jotaay bi jot na. Su ko defee mu doon seen émission Islaahu Daari, seen mor Mame Balla Mbacké Makhtar. Ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp rek. Lu ci jub ci borom sant gërëm, lu ci jub dañu koy jégalu. Di jaajëfal sëriñ Cheikh Samb ci caméra bi ak sëriñ Abdou Ndiaye, di leen ñaanal tawfiq. Su ko defee xanaa leen dig benn ci kattanu borom subhanahu wa taala. Ni ma ko waxee, lu ci jub ci moom la, ñu ngi ko sant gërëm, lu ci njuumte ñu ngi koy jéggulu. Xanaa di ko ñaan rek mu dool may ñu gudd fan gu ànd ak wér, waaye may ñu wërsëg gu ànd ak barke, waaye sutura su ànd ak njégal. Di ko wax ne wasalli wasalli suma sallam yaa xarit ala wasil ikram mujib sayyidina Muhammadin bil alihi wa sahbihi wal istajib suali. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم وبارك. حمدا لمن أورثنا الكتاب حتى به عنا نفى العتاب. حمدا لمن أورثنا الكتاب حتى به عنا نفى العتاب. مصليا على وسيلتي له خير الورى الذي أرائي قيله. هذا وإني للذي يكفي الضرر عني توسلت بأسماء السور، فقلت راجيا قبول نظمي وأن أكون طاهرا من وصمي.